رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki tedd yi, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jéggul suñu mbooleem rëcc-rëcc, di ko ñaan itam mu defal ñu Alquran karim, mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la ñuy niital ak di ñu womat fi ñu jaar ba keroog ñu koy wuy ji moom suñu Boroom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam mu julli te sëlmalal ñu suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alay, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ca jëm góorgóorlu ba keroog bis benn taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, ñu ngi nuyu soppe yonent bi alayhi salaatu wassalaam fépp fu ñu mënti nekk, di leen bégg loolu itam, di leen ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala lañ leen daan ñaanal saa su ne, te bokk na ca loola mooy Borom bi dafa leen tawfiq, tamkin, taysir, tasxiir, taxsil. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay ci jotaay yi xam ne ñi ngi ko doon amal, tuddee woon ko àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun. Li ne kon jubluwaay bi nag mooy di ni feeñalal mbokk mi, dégg nga, war-war yi nga xamante moo dox digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, devoir am vers yonent bi alayhi salaatu wasalaam, àq yi nga xam moom la yonent bi am ci moom, nga xamante ne ëllëg kenn ku nekk ñun boo taxawee ci kanamu suñu Boroom tabaraka wa taala, dégg nga, dina bokk ci dossier yañ lay laaj, ana nan nga defoon ak moom, ndax remplir nga ko wala remplir ko. Mi ngi noonu. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla dimbali bañ mën ko taxawee. Mi ngi noonu. Kon mel ni jot nañ ci am ñetti jotaay ba tey, war suñu nekk suñu ñeenteelu jotaay incha Allah. Waaye te mu mel ne nag jot nañ caa jël luy tolloog ñeenti àq, bu dee fàtte ko woo ko. Ba ci njëkk waxoon nañu mooy gëm gu mat sëkk, ci àq yi la. Ñaari ba ci mooy dimbali ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci àq bi la. Ñetteel ba itam, dégg nga, mooy jox ko respect bu mat sëkk, loolu ci àq bi la, leeral nañ ko jotaay bi weesu. Ñeenteel ba itam nag mooy topp ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu itam, dégg nga, leeral nañ ko ci jotaay bi weesu. Mu ngi noonu. Kon tey incha Allah ñu jàll ci beneen àq ba léegi ci mbir yi xam ëllëg Yàlla dinañu ko laaj ci suñu diggante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nan lañ ci taxawoon. Bokk na ci àq yooyu, dégg nga, moo di ni ñu def ko ki nga xamante ne kii moom mooy àtte suñuy diggante. Moo tax Borom bi waxoon nag: fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum. Yàlla daal di giñ ni nag di, dégg nga, ñii day seen ngëm du mën a mat mukk mukk ba keroog ñi lay def nga nekk seen juge, ki nga xamante ne yow yaa juge seen diggante, xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum. Problème bu am rek la Yàlla waxoon mooy wa in tanazatum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Bu fekkee da ngeen a werante ci benn mbir, dégg nga, ndax li baax na wala baaxul, dagan na wala dagan wala nangam ak nangam, dellu leen ci Yàlla ak ab yonentam. Def yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk xamante ne kii moom mooy àtte seen diggante bi, xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum, ba ñu def la ki nga xamante ne kii yow yaay kii àtte li nga xam ne mooy xew ci seen diggante. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo war a nekk lan mooy war, moom moo war a nekk, dégg nga, ki nga xamante ne kii bu ñu amee ay problème, am nga problème yaag sa jabar, foofu ngeen dellu, am nga problème yaag say liggéeykat, am nga problème yaag say dëkkandoo, ndax boo fa demee di nga fekk solution boo xamante ne bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi woon na ko, dégg nga, pour régler problème bi nga xamante ne moom moo dox seen diggante. Kooku boobu kon boobu jàppal moom mooy juróomeel àq. Mooy lan? Mooy def ko ki nga xamante ne kii mooy àtte liy xew ci suñu diggante. Mi ngi noonu. Ba léegi bokk na ci àq yooyu ba léegi itam nag, ci àq yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ci ñun nag ba léegi, moo di ni nag, dégg nga, lépp loo xamante ne lii digal nañu ko, ñu def ca suñ kéemtalaay kàttan, waaye nag lépp loo xam daf ñu ko tere dañ koy bàyyi définitivement. Moo tax mu ne wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ndax l'islam yim tere yu tuuti yu néew la boo ko comparé ak yim digle, yim tere yu néew la, waaye yim digle nag moom moo ëpp. Kon yi moo tax yi nga xamante ne daf ñu koo digal dañ ciy def suñu kéemtalaay kàttan, fattaqullaha mastataatum. Waaye nag lim ñu tere nag moom dañ koy bàyyi définitivement moom. Waaw, dañ koy bàyyi définitivement. Kon wa ma aataakum rasul fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon lépp loo xamante ne nee na lii yonent bee ko digle, góorgóorlu ci sa kéemtalaay kàttan. Waaye luñ la ne nag lii yonent bi da koo tere, kooku moom bàyyil définitivement, mi ngi noonu. Waaw, mu ngoog. Kon boobu gis nga moom mooy juróom benneel bi ci mbir yi nga xamante ne ay àq la yoo xamante ne yu dox la seen diggante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne ëllëg Yàlla, dégg nga, daf la koy laaj. Mi ngi noonu. Waaye itam bokk na ci ba àq yooyu ba léegi nag moo di ni li Yàlla waxoon ne laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli, bul jiitu mukk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bépp mbir booy def. Déedéet, bépp mbir booy def rek war nga xam lan la ci yonent bi wax. Waaye boo defee ba pare soo di seet la ca yonent bi wax, kon su boobaa jiitu nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbir mag. Bépp mbir booy def rek seetal lan la ci yonent bi wax, su ko defee nga xam ndax dañ la defal wala bàyyi wala tànnal, mu ngoog. Kon loolu mooy bu leen jiitu Yàlla ak ab yonentam, mi ngi noonu. Laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli, bu leen jiitu mukk, bu leen leen jiitu, mi ngi noonu. Kon gis nga, kon mën nañu tegale foofu suñu baaraam incha Allah ba jotaay bee di ñëw nag incha Allah. Su ko defee juróomeel ba ñu daal di tëj nag mottali li nga xam te moom mooy àq yi. Kon daal jàppal ni bokk na ci gëm, beneen bi topp dimbali ko, beneen bi topp respect, beneen bi topp itam, dégg nga, mooy topp ko, Beneen bi topp tamit def ko mu nekk kii àtte suñuy diggante. Beneen bi juróom benneel ba mooy nag, dégg nga, lépp lu mu tere, lépp lu mu digle ñu def suñ kéem la kàttan, lépp lu mu tere ñu bàyyi ko définitivement. Waaye tam bokk na ci nag lépp looy def, dégg nga, xam lan la ci wax pour nga bañ koo jiitu, mooy bañ a jiitu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci bépp mbir boo xam ne yaa ngi koy def. Mi ngi noonu. Kon Yàlla nañ Yàlla dimbali ci mbir yi bañ mën koo remplir. Kon tegal foofu sa baaraam ba beneen jotaay. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallim. Ila liqain axara insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد وآله صلاة